Xam nga lii dafa nekk ay affaires yoo xamante ne dañ ko bay bayal li Wolof Njaay di wax naan lii raam ci ñag ba la jëm. Waaw, du fa amee kër du fa gaaw a Du fa gaaw a jóg.
jógee.
Xam nga Ousmane Sonko, ba fi benn xale bu jigéen génnee ne Ousmane daf koy violé, ba pare di ko menacé. Am ñu taxaw ne nañ ko leeral ndax dëgg la am du dëgg.
Waaw.
Ndax du Ousmane du n'importe qui ci réew mi. Kilifa la.
Dëgg la.
Nañ ko leeral.
Dëgg la.
Am ñu génne Ousmane xamul xale bu jigéen bi, demu fa. Lii ay complot la.
Dëgg la.
Ousmane génn ne naam dem naa fa sax. Waaye lii ay complot la yoo nga xamante ni Macky Sall, général Moussa Fall ak Antoine Diome ñoo ko def pour yàq ma. Lu mën a am, xale bu jigéen bi nee na Ousmane daan na fa ñëw.
Te Ousmane ko.
Ousmane nee na daan na fa ñëw. Te Ousmane ba mu fa daan ñëw, daanul ànd ak jabar, daanul ànd ak doom, daanul ànd ak kenn, da doon laaxatu dem. Ba jour Tabaski sax nit ñi di rey xar, Ousmane bàyyi xaram këram, dem ca Dem ca dëkk boo dem ca kër boobu.
Dem fee. ca goos Ba dëgg la, loolu dëgg la, kenn inventé wu.
Xam lu ma fàttali lii?
Oui.
Ndax ci ay kilifa, ci diine la ñuy wax, ci ay kilifa. Ci diine la ñuy wax. Ousmane ba mu génnee foofu ba coow li amee, bi muy wax daf ne benn usaasam moo ko ne xaraamul. Ba tey maa ngi wër usaas bi.
Man mi ma xam naa ci xelam la nekkoon.
Ousmane am ñaari jabar, ñaari soxna la am. Kenn ki di kinésithérapeute.
Bu mag.
Waxuma sax ñuy liggéey, mais ñaari soxna la am, ñaar. Ousmane jàng alxuraan, nekk xaafis, di tari alxuraan bu neex, di nodd nodd yu neex.
Ma nga mën na leen ba ko si Yàlla xiiree.
Yaa ngi dégg, Ousmane bàyyi ñaari soxnaam, dem ci foo xamante ne man nekkuma dara ci réew mi.
Rus nga. Doo fa dem.
Rus naa faa dem.
Dëgg la.
Ndax jàng naa tuuti ci alxuraan. Dama ne damaa jub de, maa gën a dëng ñëpp nag.
Dëgg la, da ngay xale sax bu lay defoon def ko.
Pour mu leer, maa gën a dëng ñëpp. Mais du ma fa dem.
Dëgg la, rus nga ko.
Ousmane dem fa.
Waaw, dem demati.
Demati fa, demati fa.
Waaw, mos mosati.
Ñu ne waa léegi yow, première infraction bi nga njëkk a def mooy en tant que jullit bàyyi nga sa ñaari soxna. Te ngay woote ne yow da ngaa jullite. Bàyyi nga sa ñaari soxna, dem nga foo xamante ni diine daf la ko tere.
Dëgg la.
Dëkk yi nga xamante ne duñ ay dëkk jullit, lu mel nii su fa amee, dañ naan la saa yow moom mënagoo nekk dara pour Nañ leeral ba pare.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais fii ñu ne 90 xaw ma 99 % xaw ma 95 % de musulmans. Ousmane ñu tudd ko ci loolu, leerul de.
Ba tey.
Ba tey dara leerul.
Dara leerul.
Waaye Ousmane moom nee na dem na fa. Ay sëriñ ak i doomi sëriñ àndale ko ci loolu.
Waaw, ma loolu moom njëkk a choqué. Ba pare naan massage à deux minutes, moo ko wax.
Waaw.
May leen 10 minutes laa leen may, kii jàpp fii, kii jàpp fee, moo ko wax.
Ay sëriñ ak i doomi sëriñ.
Dama ànd ak moom.
Ànd ak moom ci loolu.
Oui.
Di ko ci xeexle ba am ku taxaw ne Ousmane bu bëggee mu jox ko tàntaam. Waaw.
Waaw.
Te doomu Baye Niass la ki wax loolu.
Loolu la, dëgg la.
Xam nga kuy Baye Niass?
Mooy kële waa kee ne.
Ok, waa ji.
Waa jooju noonu.
Xam nga Baye Niass?
Waaw.
Waaw, xam nañ Baye Niass.
Moom defe naa moom waa ji moo xamul papaam wala maamam.
On se pose des questions.
Non, je me pose des questions, hein.
Baye, taalibe yi mu am Nigéria ñoo ëpp population Sénégal.
Dëgg la.
Te taalibe yooyu noonu, gis nga gàmm bi am Nigéria ci stade bi, benn sëriñu benn commune moo koy def, benn sëriñ, benn muxadam. Maanaam taalibe yi fay ñëw yëpp ci muxadam boobu lañu jokk.
Est-ce que.
Maanaam benn muxadam ci muxadamam yi nekk Nigéria mooy organiser gàmmu googu. Gàmmu Nigéria.
Te muy am population bu bari bi noonu.
benn Muxadam.
Dëggal li.
Allahu akbar.
Dëgg loolu rek.
Waxuma dimension baatinam bi de. Mais faanaam maanaam fi mu toll ci àdduna bi rek. Bàyyi fi mu toll ci àdduna bi. Doomam. Doomam.
Jàkkaarloog àdduna.
Doomam moo taxaw jàkkaarloog àdduna bi.
Wax
Mais su bëggee na ñëw ma may ko suma tànta mu def ko lu ko ci neex.
Quel gàcce.
Sant Ñas. Waa kooku, bu ñuy saaga doomu Baay Ñas, mais kooku du wax lu muy wax.
Moo tax waxul.
Bu fekkente ne kam ñuy défendre kooku ñoom ñay saaga yow ki nga xamante ne moom mooy dépositaire sirru Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci kaw suuf, Cheikh Mahi, nga xamante ne waxatuma, waxewuma ci dimension spirituelle, mais fekk na ñaari dëkk yoo xamante ne duñ jaaroo taal ay xeet.
Mu boole leen.
Waaw, wallaay, lu rëy.
Ba ñuy fi mu toll nii ñuy bokk di xadara, di bokk di tuddante doom, ñaari xeet yoo xamante ne ay at daanu ñoon wax. Mu dox fa tànku jàmm.
Wallaay ndeysaan.
Rien que ça.
Ñas Gumba.
Maanaam kooku doomu Baay Ñas boobu moo nekk xalifaam. Maanaam njaboote képp kuy taalibe Baay Ñas ci àdduna bi.
Fayda bi mooy.
Ñu taxaw di ko saaga.
Yow nga ne pat.
Yow nga ne pat ànd ak ñi koy saaga.
Ànd ak ñi koy saaga. Def maa tey.
Ça veut dire que kon su fekkoonte ne Baye Niass ci jamono jooju moo taxawoon ci position boobu, yow sa papa Baye Niass mooy dund instant boobu, taxaw ci position boobu, nit ñi am nii koy ñi ni ñu ni koy taxawee nii. Kon yow même position ngay am bu boobaa, parce que kii fi toog nii moo fi toogal sa waajur bu góor.
Wallaahi.
Te moo sa kilifa.
Wallaahi nee na Tuuti.
Ñu dem Tiwaawoon.
Foofu nag moom affaire la.
Tiwaawoon nga xam ne maanaam Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu moo tax diine moom moo fexe ba maanaam fu nekk am zawiya. Moo tax ñuy ñu moo tax maanaam wasifa, maanaam ñu xam valeur am.
Ci àdduna.
Ndax Cheikhu Tidiane daf ne kat asxaab yi asxaabu wasifati, maanaam samay njaboot, man samay ñooñ mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy toog ci malaanu wasifa.
Est-ce que
Ñoo ñooy suma njaboot. Cheikhu Tidiane ne moom mooy dépositaire u sirru yonent Yàlla moom saa salaam. Seydi Hadj Malick fekk dëkk boo xamante ne maanaam dañu ne fii diine du fi am wàll, mu fu dem fu ne tabax fa zawiya, tabax fa juma.
Est-ce que nee na tuuti.
Ba pare di fa fexe ñu fay wasifa, di fa xadara juma. Nga xam ne Cheikh Tidiane daf ne dañoo ne maanaam dañoo ne ci xam-xam ñu ne àdduna buy tukki aljuma lay tombeel.
Voilà.
Ajuma lay tombeel. Ñu ne diggante 17 heures, diggante tàkkusaan jàpp timis.
Est-ce que
Ñu ne léegi ku nga xamante ne di nga da ngay faatu, sa kàddu gu mujj maanaam nekk turu Yàlla, yow texe nga, àjjana nga jëm. Léegi Cheikh Tidiane kii ñëw, Seydi Hadji Malick ñëw, li nga xamante ne moom la Cheikhu Tidiane taxawaloon, mu ñëw fexe ba mu am identité fii ci Sénégal, ci fépp nag, ci contrée yëpp, mooy ajuma ñuy def xadratu juma. Bu àdduna doon tukki jouru juma sax tombeek ñuy def xadratu juma, ña nekk ca xadratu juma ja ñooñu moom am nañ certitude ne ña nga àjjana ñoom.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, misaal. Kooku noonu bàyyi fi njabootam ak li fi def yëpp ci diine.
Est-ce que
Bàyyi fi njabootam. Ñu jël njabootam yooyu noonu di leen saaga, di leen saaga. Mu leer na yow kooku su dul woon liggéey bi mu def, maanaam yow mi woote diine, waxuma à n'importe quel diine, c'est-à-dire yow doo judd ci diine boobu noonu. Mu bàyyi fi njabootam, koo xamante ne maanaam moo bàyyi ñaari soxnaam dem ci lupaanaar, kookoo tax yow ngay saaga ki nga xamante ni maanaam xamoo leen ci lu ñaaw ñoom.
Dëgg la.
Boo xoolee lii ñëm ki ngay saaga, par exemple doomu Maam Abdou Aziz Sy radiyallahu anhu bi ngay saaga, Maam Abdou Aziz boobu lii ñëm ba yegg ci Seydi Hadj Malick Sy, Seydi Hadj Malick Sy lii ñëm ba yegg ci juróom-ñaar wala 70 maamam, mosuñoo def lu ñaaw.
Déedéet, xamuñu ko.
Yow kooku nga taxaw tey maanaam saaga ko pour défendre koo xamante ni dafa bàyyi ñaari soxnaam dem ci fuñ koy bësee.
Fuñ koy di bëslu lu baa neex.
Nga dem Touba.
Waaw, foofu tamit.
Nga fekk fa Serigne Mountakha Mbacké Bachir.
Est-ce que
Dimension moom.
Nee na fi nga laal.
Taxawaayam moom.
Oui, fi nga laal baax na.
Waaye muy représenté kan? Cheikh Ahmadou Bamba. Nga xamante ni maanaam dañ ko jëlee fii, yóbbu ko Gabon, yóbbu ko lu toll maanaam mu nekk ci loxoy tubaab yi lu toll 40 at wala lu ko ëpp. Abdiquewul, yuuxuwul, deful dara.
Ndeysaan.
Parce que tout simplement su ko defee, bu ci defee benn rek, jàpp na ne l'islam est dëgg la dina fay ci Afrique sowu jant di nit ku ñuul dina perte valeur am, dina perte liberté am. Mu sacrifier loolu noonu ci liggéey, nekk ci liggéey Yàlla boobu noonu. Kooku noonu ñibbisi, bàyyi fi njaboot. Léegi yow njabootam boobu noonu ak moom maanaam tout Ce qu'il a enduré.
Wallaay ndeysaan.
Ci zahir laa wax de. Pour que réew mi mën a am jàmm. Njabootam boobu nga xamante ni xamaloo leen lu ñaaw. Boo xoolee ci ligne doo ci gis ku def defkatu ñaawteef. Amul.
Amul.
Nga taxaw di leen saaga parce que dafa am ñaar benn waay bu jaay ñaari jabaram.
Wallaay ndeysaan.
Dem ci lupaanaar.
Daf maa tey.
Laayeen. Sëriñ bi toog ne.
Parce que dafa am aussi si liggéey boobu noonu colonie man bu ma doon jee.
Waaw.
Waaw, fàtte naa.
Foofu baax na. Foofu
Ka yore seen sant moo taxaw def boppam jeeg.
Daane su ma doon jeeg moo may kii.
Def boppam jeeg.
Def boppam jeeg.
Yow Li mu def yow, bu dee yow ci famille boobu nga bokk.
Ay waay waay. Subhanallah.
Lim doon yow. Lim doon. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na.
Def sa bopp jeeg.
Maanaam Sëriñ Tuubaa nee na mu baax bu ñu demee ba bés penc. Bu ñëpp taxaw, yonent taxaw, Yàlla ne ko tànnal. Yonent bu tourné, Sëriñ Tuubaa lay dendal.
Est-ce que.
Maanaam moom, maanaam yonent ci ñi muy ràmm. Maanaam moom Sëriñ Tuubaa ci ñi nga xamante ne moom mooy ay njabootam. Maanaam ci ñooñu noonu maanaam. Maanaam dañuy bokk par force. Maanaam d'office. Am yonent daf ko neen, yonent daf koy tànnloo ba pare.
Direct.
Da koy tànnloo keneen. Yow léegi kooku noonu kooku.
Ah, nga ni.
Nga bokk ci moom. Nga taxaw nga def sa bopp nga ne su ma doon.
Nga ni yow femme nga.
Bopp jeeg yow.
Nga def sa bopp femme, def sa bopp jeeg. Pour kooku yuus la.
Li laayeen.
Oh.
Seydina Limaamu Laay ak li mu def yëpp. Maanaam ki nga xamante ni.
Borom woote bi.
Teeram toog.
Wallaay.
Rek fàttali ne la jal. Fàttali rek la la def de. Wa fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, mu lay fàttali. Yow nga taxaw di ko saaga. Dafa am koo xamante ni moo bàyyi soxnaam, ñaari soxnaam, dem ci lupaanaar.
Dem lu ma dem si jacuzzi.
Loolu yëpp xew fi.
Di jacuzzi.
Abelatir yaa ngi koy fàttali.
Waaw, bu baax, abalatir, abalatir.
Abelatir.
Abalatir.
Maanaam pour vous dire que saaga yi nga xamante ni ñu ngi koy saaga, ñu ngi koy saaga, ñu ngi koy saaga ñii. Defkatu yu baax yii. Nga xamante ni yu baax yi leen xame.
Te ñoo téye réew mi.
Dañoo téye réew mi.
Ci baat Wallaay, gratuitement.
ñu leen di saaga. Loolu ñi nga xamante ni ñoo ci ànd mooy ñi bokk ci kër yooyu noonu.
Pour benn saay-saay. Waaw, ñoo ko validé nag.
Parce que man dëgg fa Yàlla, du ma seetaan nit, ay kuréelu nit di seetaan di saaga sama kilifa, ma toog di seetaan.
Ñoo ko validé. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Te ñoom ñii ñëpp bokk Pastef, ku ci nekk amaana am na foo bokk. Am na foo bokk, soit tu es murit wala xaadr wala laayeen wala tijaan wala chrétien.
Pas-pas.
Mais pas-pas, mais yow sa pas-pas bi maanaam yow da nga ko jëndee, maanaam lan nga ko jëndee quoi?
Koo xam ne dem si bërëb saay-saay bu ñu fi saay-saay.
Mais imagineel yow maanaam réew moo xamante ni kenn mënu fee wax naa maanaam waa ji daal moom kenn du ko wax dëgg. Wala boog kenn du fi wax sa ressenti.
Te moom lu ko neex mu wax. Fu ñuy tere yëpp, lépp loo xam ne.
Mais lii nag.
Moom daa à part tox cigarette ak mandi daal laa déggugul ne da koy def ak.